Xam nga li lay jaaxal, nit ñi dañu war di seet comme ni ma leen waxee ñett yooyu le: baytal xaqiqa, baytal xikma, baytal shi'r. Lu tax tey nga toog ñu naan la géej géede c'est la mer Rouge, al bahr al ahmar, daw ba feneen ni la géej gële day c'est la mer Noire, al bahr al aswad, dawaat ba feneen ni la géej géede mooy al bahr al abyad al mutawassit, te mooy c'est la mer Méditerranée. Abyad, aswad, ahmar ci géej rek. Te walaw kaana al bahru midaadan midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahr qabla an tanfadda kalimaatu rabbi walaw jina bi mithlihi madada. Loolu laa leen bëggoon wan tey ci image bi. Ngeen xool al bahr al ahmar, gis al bahr al aswad, gis al bahr al abyad, ak lan moo nekk ci biir. Li ma leen doon wax dem ngeen gis ko bu yàllay wàcce taw bi, fa muy composé wu ci kaw ba bi muy wàcc, ba bi ndox bi dugg ci biir suuf bi, nga gis ni ko gàncax bi di jëlee ak bi muy fuddu di fuddu pour xob bi génn. Yépp ma wan leen ko ci image. Mais xam nga lu ca neex? Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnahu min alsama faxtalata bihi nabatu al ard waaye fa asbaxa hashiman tadruhu riyah wa kana allahu ala kulli cheyin muqtadira. Yàlla nag ni la gis nga noonu nga gisee ndox bi mu wàcc wàcc ci suuf bi mu naan ko, gàncax gi jot ko fudd, reen yi dugg, mu ne allahu akbar, génn ñaari xob ya. Yàlla nee na ma di ko suivre muy dem di dem ba nekk magum jëm ni léng ci pénc. Nee na ma xëy xëy rekk, moo xam garab ga la, moo xam gàncax ga la, nga ñëw fekk ko rekk mu wow koŋ. Nee na ngelaw li di ko ëf, xob yi di naaw rekk, ngelaw li di leen yóbbu fu ko neex. Yàlla nee na bu ngeen bëggee xam seen àdduna ak seen àllaaxira, xool leen ko ci boobu. Lu dund gi neex neex, fu mu mën jaar bés dana ñëw. Noonu ngay gise xob yi wow, ngelaw li di koy ëf mu naan fararar, daa dugg ci bàmmeel. Moo tax li gën a neex ci àdduna mooy dugg armeel 2 heures du matin. Xaw ma ndax di ngeen koy seetlu wala déet. 2 heures du matin nga dugg biir armeel, tekk gi, ce fameux silence, as-sumtul haa'il, nga dégg garab gi, ngelaw li di leen dugg, nga dégg muy sab bu ndaw naan, nga toog rek xool rek xam ni li fi yépp ndekete ñépp dañoo tëdd. Aha, gis nga boobu, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Waaye it léeg-léeg nga am chance dugg si ci biir, am ñu jóg ci seen bàmmeel jóg toog. Waaw, bu laajee ngeen waxtaan it ngeen waxtaan, bu noppee nga bàyyi ko mu delluwaat it nga delluwaat. Waaw, fa yumsiku allati qada alayha almawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamman. Ah, moo tax ku defe ni nag bàmmeel kaaf la, am na ñu muy kaaf ci ñoom nag.
Waaw, buñ leen ci xasee ba tëj, fekk boroom ñëwul ubbi ko, duñu génn. Mais am na ñoo xam ni dañuy naxaate seen bàmmeel, ñaari bunt la am. Buñ leen dugalee ci biir ba ñu nëbb nit ñi génne ca bële, mais bu ñu génnee nag beneen xaal la ñuy am. Danañ dellu si, kenn du xam nu ñuy dellu si. C'est très important. Moo tax xamuloon fokk nga jàng code bi, code du dee, fokk nga jàng code bi. Léeg-léeg muy jaar si ci mbedd, ñu defal ko sens interdit, bu fi dugg. Waaw, moo xam ni rek fii tey sens interdit lañ ko fi defal, du fa dugg. Waxin la. Ce qui veut dire que boo dundee sa boroom na nga ko war a dundee, jox ko la nga ko war a jox, doo ragal dee, dee lay ragal. Aha, xam nga nit kuy sàcc, gis nga ni muy ragale ñu yëg ko pour yuuxoo ko. Xamuloo ni dee dina am fu muy tollu, am na ruux yoo xam ne daf leen di sàcc rek. Waxin la, yaa koy dégg, parce que buñ ko yëgee rek yuuxoo ko. Looloo tax waxin la. Ba tax na kon nag am na ñu nga xam ni dee ak dund yépp seen alal la. Waaw, moo tax yëguñu lu xew. Qad ixtabarna, qad ixtabarna min addunya mataimaha, zuqna almararata, zuqna jawdata alasali. Waaw, nañu dara dootul déranger ci àdduna. Waaw, dund ak dee ñoo yem. Moo tax nag yu mel noonu lu am solo la léeg-léeg bu ngeen di am jot, léeg-léeg 2 heures du matin. Xam nga Haj Malick Cissé nee na ah waxtu woo nag dañuy fekk ñuy nelaw. Wallati lam tamut, wallati lam tamut fi manamiha. Ok, allati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha almawt xiina yatawaffaha. Ok, Yàlla dal moo dégg arab. Allah yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Waaye nag allati tawaffaha yumsiku, yani yumsiku allati qada alayha almawt, comme bale nag fi manamiha fa yursilu al uxra ila ajalin musamman. Ah, ila ajalin musamman. Waaw, chaque chose en son temps, li kulli shay'in awaanuhu, li kulli ummatin ajal. Moo tax Yaqub, yonent Yàlla Yaqub dafa xaritoo woon ak malakul mawt, c'est son ami intime. Pour wax leen ni leen looloo tax am na ñoo xam ne amuñu problème, parce que malakul mawti miy rey nit ñi, boo demee ba mu nekk sa copain, ci wëllërante bi ñu wëllërante rek, parce que malakul mawti daan na ko rendre ci ay visite de courtoisie. Benn bis ñuy waxtaan nag, Yaqub ni ko sa affaire yow du leer, da nga mën bette trop, mais entre nous comme am nañu boobu relation, bala nga may jël si nag ma avertir.
Mu ni ko d'accord na, bala maa ñëw dinaa la yónnee ñetti ndaw pour ñu avertir si la, ma soog a ñëw. Ndeysaan, ndax bu masaan ñëw daf koy njëkk a laaj azairun. Ndeysaan, gën neexatul wallaay ndeysaan. Waaw, bu ñëwee rek mu ni ko waaw, lu la indi? Lu wànq di dox noor. Wallaay ndeysaan, wallaay lu wànq di dox noor, lu la indi? Da ngay seet si wala di wóoral? Waaw, ndax da ngay seet si wala? Mu ni ko jiitu zaahira. Wallaay ndeysaan, dama laa seet si rek. Mu ne ko waaye nag sama wëllëranteeg yow nag bul ñëw mukk te yëgaloo ma. Mu ne ko ñetti ndaw dinañuy ñëw bala maa ñëw. Mu ne ko kon nag baax na. Mu toog ba ca yàgg rek mu ni jameet. Mu ne ko Azair, ah da ngay seet si? Mu ne ah tey nag dañuy ànd. Mu ne ko waa mais yow it lu ñu waxante danga ni moon dig ma yónnee ndaw. Mu ne ko pourtant ñëw nañ, ñetti ndaw yépp ñëw nañu. Mu ne ko amee gisuma leen. Mu ne ko pourtant ñëw nañ. Mu ne ko kan ak kan nga yabal? Mu ne ko yabal naa Bejjaaw. Yebal naa Bejjaaw, maa ko yónni pour bañ la bett. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko yebal naa tële mag mu daan dox yi soxlaam buy jóg jóg ak fitna ju dey nit ñi lu ko lu mu romb bëmax la, mu mujj ba buy jóg naan nii fu ne mu di fa jàpp na wala muy wut yat booba tëlee ngay dugg si. Ni ko ak ban? Mu ne ko xëng xëng. Alay ndeysaan, ku daan dox jóg di def lu ne nga mujj nii nii rek, kokkan la? Waaw, di def nii sa bët, kokkan la? Mu ni ko boobu it ci ndaw yi la bokk. Mu ni ko kon ñett yi bu ñëwee ba noppi doy xaarati. Mu ni ko bettuma la. Mada dahru wal ayyam. Ndeysaan,